Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la.
Kenn waxatu ko, sama Sekk Mariasin moo ma takk Bambaly, kenn dootu leen ko présenté.
Dal leen ak jàmm. Kon ñoo ko déggandoo, ki nga xamante ne moo di kii di Bambaly Seck, moom moomee moo mujjee fas soxna mu di kooku noonu. Gis ngeen ci vidéo bi, kooku xamle na li nga xam ne moo ci am, muy kii di mama moom nga xamante ne moom la kii di Bambaly daal di mujjee takk. Loolee nekk mbir moo xamante ne moom Bambaly moo ko amal. Ñu bëri bëri nag ci réseaux sociaux yi ñu ko ci félicité gi aju ci ni kat yëfi kilifa la ko def, comme ni ko soxna si daal di woon waxee ci ni 4 mois rek lañ def ngir ñu dem daal di def alxayri. Loolee nekk loo xamante ni ñii di internet yi dañ koy rafetlu ci ni kat lii moo gën muy doon Samba Mbayaan ak taxawaalu yi ci aju. Nekk beneen mbir bu jëm ci kooku nga xamante ni moo di kii bokk ci askanu Cekkeen, di kii di Bambaly Seck. Nekk beneen mbir bu nga xamante ni ci réseaux sociaux yi ak ci toile bi booba ba léegi semaine bi yëpp ñu ngi koy partagé, mu di xew moo aman moo xam ne mi ngi amoon ci weekend bi. Waaye daal la ca am moo di ni jamono ji ñëpp ñu ngi koy partagé, ñu bëri bëri tamit di ci jaare di ko félicité te it di rafetlu li nga xamante ni mi ngi koy amal. Moom nag boole na ca génne benn clip boo xamante ni bu bees la, boo xamante ni jomb la ci waxtu yii di ñëw dina gën a fese ci public bi ba nit ñëpp dégg ko. Foofee nag am na yu bëree bëri yoo xamante ni wax na ko ca moom mii di Bambaly Seck. Nekk mbir moo xamante ni daal information bu neex la ci ñoom njabootu ko ñii di waaye artistes yi, te it ñu bëree bëri ñu ngi ciy génn di ko félicité moom Bambaly Seck.